Borom almasa sëriñ daara la woon, ndongo fiir mu dàq leen tijji almasa. Almasa bu si nekkat 400, amul mag, amul ndaw, amul si doom, te it amul si jabar, léppam almasa.
Bàyyi ma sëy ni borom almasa. Boo doon defar rek moom daanaka moom du feeñ nii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Sant bu baax a baax.
Baye ma Seyni.
Borom almasa.
Maa yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, Baye ma Seyni.
Ba da nga amoon almasa? Ate kon bismillah.
Bañ jullee day tisbaar, dama tëddoon sama néeg doon nelaw. Waaye ci biir nelaw day damaa yeew fekk sama tubéy bi tooy xepp. Ma la doon laaj ba xam mën naa continuer koor gi wala mënuma kaa continuer.
Ak kasa fekke si biir nelaw la la fekk nga daal di koy gént, soo yeewee da ngay sangu rek continuer sa koor. Waaye fekkee sa coobare la, ah, sa koor day dog nag moom, da ngay fay kafaara.
Jërëjëf Baye ma Seyni.
Kaay, almasa gi 400 la.
Baye ma Seyni, loolu bëri na de.
Moo fi bàyyi.
Ba xelam di ca jaay day bàkk ba yaay borom.
Ba ma yeewu fajar man dong la woon. Waaw, almasa gi tey moom tarkal, tey moom ndogu almasa daa war a neex moom. Benn almasa, ñaari almasa, ñetti almasa. Soxna Isa, soxna Isa.
Naam.
Am sama karam bu boobu. Tey nag marché moom maa fay dem moom.
Kan? Yow.
Ndogu almasa daa war a neex.
Kooru Baay ma seeni borom almasa.